Talabuka li xayrihi li qillati hayaa'ika minhu. Wa talabuka min xayrihi li wujudi bu'dika anhu. Ma kon noonu def. Talabuka ngay sàkku minu ci Yàlla. Yàlla jox ma nangam, Yàlla jox ma nangam, Yàlla jox ma nangam. Ittihaamun tuuma la lahu ñeel ko. Waaye bu fekkoon ni nga gëm ne moo warlu wërsëg. Wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa. Loolu soo ko gëmoon dëgg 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 dëgg, doo sonn ci sàkku.
Waaw.
Wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa. Wa ka'ayyin min daabbatin laa tahmilu rizqahaa.
Waaw.
Allaahu yarzuquhaa wa iyyaakum.
Waaw.
Talabuka minhu ittihaamun lahu kon. Wa talabuka lahu. Yàlla laa de, Yàlla laa de waxal, Yàlla laa de waxal. Yàlla laa de xooteel. Xaybatun fàddu la min ko ci yow anu ci moom. Moom nu mu ñàkkee ba nga de ko wooteel. Nu mu xamudee ba nga de ko wutal. Wa talabuka li xayrihi. Keneen ngay wutal, doo wutal Yàlla. Yaa ñàkk kersa ci sa diggante Yàlla. Nga de romb Yàlla ne keneen ngay yëngatul. Wa talabuka min xayrihi. Romb ko sa soxla yi nga di ko wut ci keneen. Yaa sori Yàlla. Talabuka li xayrihi. Keneen laa di wutal. Li qillati hayaa'ika minhu, sa kersa moo néew sa diggante Yàlla. Waaye sa diggante Yàlla boo ci amoon kersa, doo wax ne keneen nga yëngatul ko mooy.
Waaw.
Wa talabuka min xayrihi. Salaamaaleykum. Waaw, waaw. Talabuka min xayrihi. Romb ko de wuti ci keneen. Waaye yaa ko sori. Soo xamoon ni ko jegee, doo ko romb de wuti ci keneen. Maa min nafasin tubdiihi illaa wa lahu qadarun fiika yumliihi. Maa min nafasin, amul benn nooyi boo xam ne tubdiihi yaa ngi koy feeñal, sa nooyi luñ jege ñeent, jege ñeent, jege ñeent. Nooyi bu ne mu ngi ànd ak dogalu Yàlla buy daw ci sa kaw.
Waaw.
Illaa wa lahu, dana ñeel na ko qadarun ak dogal boo xam ne yumliihi mu koy wéyale fiika ci yow. Sa nooyi daal liñ jege ñeent, jege ñeent. Nooyi bu ne ak dogal bu xees ci sa kaw. Laa tataraqqab firaaxal axyaari. Fa inna zaalika yaxta'uka an wujuudi muraaqabati lahu fiimaa huwa muqiimuka fiihi. Laa tataraqqab, bu fi nekk di fuglu. Firaaxal axyaari, ñeneen ñi féex ci yow. Ba nga mën a jaamu Yàlla. Sa soxla yi féex, féexal la ba nga mën a jaamu Yàlla. Sa tawat yi féexal la ba nga mën a jaamu Yàlla. Nit ñi féexal la ba nga mën a jaamu Yàlla. Jaaxle yi féexal la ba nga mën a jaamu Yàlla. Waaye loolu bu ko def xalaat. Te in saaka yàqatoo ko daf laa toog rek. Salaamaaleykum. Bul fuglu firaaxal axyaari, ñeneen ñi ci yow. Féexal la. Yenn saa yi loolu yàqatoo ko daf lay teg. An moo wujuudil muraaqabati. Ci am ak fuglu loo ñeel ko. Su ma ñu la nga xam ne moom muqiim ko aji taxawal la fii ci moom. Li nga moo naan suñ ma féexalee, suñ ma féexalee ma wërda. Suñ ma féexalee, suñ ma féexalee ma xalaat ci Yàlla. Suñ ma féexalee, suñ ma féexalee ma jàng. Suñ ma féexalee, suñ ma féexalee ma jaamu Yàlla. Li nga lii boo ko dee def, da lay tardeel rek. Li nga la nga nekk noonu la, mën nga caa jaamu Yàlla.
Waaw.
Waaw. Li la xatal mooy jaamu Yàlla yi ñëw wóor la dina waxtaanal. Soppi ko, soppi ko jaamu Yàlla. Li la xatal mooy sa tool. Soppi ko jaamu Yàlla. Li la xatal mooy sa njaay mi, soppi ko jaamu Yàlla.
Waaw.
Fi nga nekk noonu tàmbalee foofu jaamu Yàlla. Moom la waxoon ne bi maa woo mukki mu ko fii, lim la bàyyi noonu. Lim la samp noonu mooy def ko muy sa jaamu ko Yàlla.
Waaw.
Moom la jàngoon démb ne maqaamu ko ay su axaamu ko.
Waaw.
Laa tastaxrib wuquuxal akdaari maa dumta fi haadihi daari.
Innaha ma abrasat illa ma huwa mustaxaqu wasfiha wa waajibu nahjiha. Laa tastaxrib, bul di tumaranke de, tumaranke wu de. Wuquuxal akdaari, xam ak nëx. Maa dumta fii yaa ngi sax fi haasihi daari ci kër gi àddina gi. Àddina gi daal fii yaa ngi fi. Mbir mu nëx. Xalaat bu nëx. Jëf ju nëx. Bànneex bu nëx. Ay ju nëx. Yitte yoo nëx. Bul ko di tumaranke de. Dafa tokkoog nëx de.
Waaw.
Wa innahaa, naka àddina mi de. Maa abrasat feeñalul. Illaa man dara loo xam ne. Mustaxaqu wasfiha. Wasfu moo ko xeeyoo. Ndax xam nga nan la tudd? Alxayaatu àdduna bi day jegeñ ji jeex.
Waaw.
Noonu la tudd de. Loo fi gis baatam boole jàngal na la ko. Wa waajibu nahtihaa, loolu noonu la muy naxtu bi dunya. Bi day jegeñ ji jeex. Bu fi dee yéemu de. Fii de nax du fi bàyyi ko. Ndax moom de moom nga xam ne moom bi nga nekk te muy xaasi daar.
Waaw.
Xayaatu dunya la tudd. Dund bi da ay jegeñ ji jeex. Waaw, wala boobu dunya mooy safaanu xuswa, xuswa muy li gën a sori ci màgg. Kon dunya muy li gën a suufe ci ñàkk solo.
Waaw.
Noonu la tudd de. Lim la wan nii, noonu la tudd. Bëri na fi. Bëri na kat. Bëri gàllankoor. Noonu la tudd de.
Waaw.
Ma nga koy tàggale moom de. Maa tawaqafa matlabun anta taalibuhu bi rabbika. Wala tayassara matlabun anta taalibuhu bi nafsika. Maa tawaqafa lu taxaw ci kaw asamaan sile, ci kaw suuf sile. Moo matlabun benn càkkutee boo xam ne ci kaw suuf si la nekk. Wala ci kaw asamaan si nekk. Su fekk anta yow taaliboo yaa ngi koy wutee. Bëri bëgg ci sa ndimbal sa borom.
Waaw.
Anta yow taaliboo yaa ngi koy wutee. Bëri bëgg ci ndimbal sa borom. Aajo du fi taxaw de. Kaw suuf si. Benn aajo boo di wutee ci Yàlla du fi taxaw. Kaw asamaan sële. Benn aajo bu ñu wutee ci Yàlla du fa taxaw.
Waaw.
Waaye wala tayassara du yomb tam de. Matlabun benn càkku téef boo xam ne anta yow taalibo yaa ngi ko wutee. Bi nafsika ci sa dooley bopp. Waaw. Innamaa uutiituhu alaa ilmin indiya.
Waaw.
Maa ko jagoo. Mënuma ñàkk a am. Kenn waruma jéem. Lu tax ñu joxe joxoñ ma. Te man maa fi doon def nangam. Jox leen ma waaye damaa war a am. Mënuma, waruma ñàkk. Doo am de. Min alaamaati nujhi fi nihayaati rujuu ilal bidaayaati. Min alaamaati nujhi, bokk na ci màndargaay faju xaajo. Fi nihayaati ci mujj yi. Arrujuu dellu ila laa jëm ci Yàlla. Fil bidaayaati ci njëlbeen yi. Taalib bu fi jóg. Bu fi jóg ne Yàlla lay xut. Bu jógee ne Yàlla lay xut. Bu jógee dana dugg fii, dana dugg faa, dana dugg fii, dana dugg faa, dana dugg fii, dana dugg faa. Waaye ku ci jóg ne àddina lay wut, dana dugg fii, dana dugg faa, dana dugg fii, dana dugg faa. Ku ci jóg ne palt la bëgg, dana dugg fii, dana dugg faa. Ku ci jóg ne daraja la bëgg, dana dugg fii, dana dugg faa. Seet leen rek. Ku ci mujjee ci Yàlla rek xaajoom faju na. Ku ci mujjee wut ci Yàlla, tekki wut. Min alaamaati nujhi, ñoo xamee takku faju xaajo. Fi nihaayaati, mujj ga rafet na, mujj ga rafet na. Arrujuu mooy dellu ila laa jëm ci borom fi bidaayaati ci njëlbeen. Am na ñoo xam ne ñu ko wax min alaamaati nujhi fi nihaayaati rujuu ilal bidaayaati. Foofu nag ci taalibe yi la gën a feeñ, ci taalibe yi nga gis nii ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp ci jàng Alxuraan lañ yaroo. Ci la leen seen bàyyi yaroon. Ba ay bu nee ba dugg ci xam-xamu nasaraan yi, tur Yàlla wu ne dañ ko sigar, loolu dañ ko sigar, loolu dañ ko sigar. Du gudd ak bu gàtt. Wu rëy ak bu tuuti dañ ko sigar. Waaye ku ci Yàlla bëgg a defal taxe. Ah, waxtu woo demee rek fekk mooy jàng Alxuraan.
Waaw.
Te boo demee jàng Alxuraan la nga fekk. Ku ci Yàlla na defal taxe daal, ñoom ñi ñëpp. Day mujj lañ doon def yëpp, yëpp njàngam Alxuraan lañ ko mujjee.
Waaw.
Masoodiha fi xaybi sarairi ma man asfaxat bidayatuhu asfaxat nihayatuhu.
Waaw.
Man asfaxat ku jolli na bidayatuhu njëlbeenam, asfaxat jolli nihayatuhu mu jëm. Waaye hee man aslamat bidayatuhu aslamat nihayatuhu de. Taalibe yi yëpp a yem. Képp ku ci départ ne Yàlla ngay wuti, départ ci leer, da nga mujj ci leer. Waaye ku ci jóg ne Yàlla ngay wuti, départ ci lëndëm, lëndëm da ngay mujjee de. Man asfaxat ku leer ku jolli na bidaayatoo njëlbeenam, asfaxat jolli nihaayatoo mu jëm. Masoodiha fi xaybi sarairi sahara fi sahadati sawairi. Masoodiha lépp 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 loo xam ne dénkees na ko fii xaybi sarairi, ci kumpay mbóot yi. Waaw. Yàgg yàgg sahara mu feeñ nag fii sahadati sawairi, ci seede si saahir. Nit ñi daal moom, mu ñëwoon liñ nëbb, ñu da ko fayee ci digg mbedd mi rek. Lépp lu nekk ci ñoom, ci kumpay kumpa, làqu ba kenn xamul num làqoo, la de mbaax, la de safaan, yàgg yàgg feeñ rek, feeñ ci saahir rek. Ma soo daa lépp loo xam ne dénkees na ko fii xay ba sara iri, ci kumpay mbóot yi, yàgg yàgg saxaara mu feeñ ci saxaar te sawaahiri, ci seeti si saahir yi. Sataana bayna man yastadillu bihi aw yastadillu alayhi. Almustadillu bihi harafa alxaqa li ahlihi wa asbata al amra min wujuhi aslihi. Wal istidlaalu alayhi min adami alwusuli ilayhi. Wa illaa fa mata xaaba hatta yustadalla alayhi. Wa mata bu'da hatta takunu al asaaru hiya allati tuusilu ilayhi. La ñu waxoon ne ndam lu rëy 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 rëy. Bokk nag moom ni ko gisee nii de. Ñun daal lañ jàppoon ne ndam lu rëy rëy rëy. Yustadillu ala saani, yustadillu ala alxaaliqi bil maxluqaati kama yustadillu ala saani bil masnuhaati. Loolu lañ jàppoon ne mooy tawhid bi gën a rëy ci tawhid yi. Waaw. Yustadillu ala alxaaliq bil maxluqaati.
Waaw.
Kama yustadillu ala saani bil masnuhaati. Loolu lañ jàppoon ne mooy tawhid bi gën a gën a gën a rëy rëy. Léegi nag loolu la lay nekkee. Xaaliq huwal mawjuud. Maxluqaat xayru mawjuud. Maxluqaat nekkul. Ku nekkul nan la lay tegtale ki nekk?
Waaw.
Xool mu ne ñaari maqaama la de, sore nañ de. Fa taala sore na de. Bay na man diggante ñi nga xam ne yastadillu mu ngay tegtaloo bii ci moom. Yàlla lay tegtaloo ba xam maqaamaam mbindeef yi. Wala koo xam ne yastadillu dafay tegtal xale ci Yàlla. Ki nga xam ne lu lay tegtalee ci Yàlla la koy tegtalee. Ak ki nga xam ne kii moo naan kay ma tegtal la Yàlla. Al mustadillu bi ki di tegtaloo ci Yàlla. Yi nga kooku. Arafa xam ne alxaqa dëgg li ahli ñaan ñi ñoom. Ko xam ne yéene bu lay wax ci Yàlla lay déparé. Nga di ci xamee ne ndax xaala de yem naa ko. Xaala de lim def rëy na de. Maxluqaat yi yëpp ndeke moo leen bind. Xaala de ndeke kàttanam rëy na de. Masnuwaat yi yëpp. Waa ba ta saxal ne alam mbir min wu jooy andi fa mu dëkk dëgg dëgg. Fa mu cosaanoo.
Waaw.
Bu dee ci Yàlla ngay tegtaloo. Ba di ci jaare dewane bindéef yi. Yow yaa moomale Yàlla lam moom. Yow yaa saxal mbir mi fa mu cosaanoo. Wal istidlaalu alayhi. Mu nga nale la koy tegtalal. Min hadamil wusul ilayhi ak bu la fa. Boo àggoon. Da nga naan mu ngi nii. Waaye soo yaa mu ngi nale rek ak bu la fa.
Waaw.
Way laa fa matee xaaba hatta yustadillu alayhi. Ba fan la nekkut. Ba ñu naan boo defoon nangam ak nangam da nga xam ne nangam ak nangam. Wa matee bon da hatta takoonul asaaru hiyal musilatu ilayhi. Mënum sori sori ku toll ni ñu naan maxlooxaat yi ñoo lay waxal ko moo di lan. Xanaa du moom moo la gën a jege maxlooxaat yi. Ba lu aqrabu ilayhi min hablil wariid. Nga di ko tegtal, nga di def maxlooxaat yi ñuy tegtal ci moom. Waaw. Ñaari maqaama la. Maqaama bi nga xam ne ñun doyoon nañu ñuy jàng ak saamu din.
Waaw.
Mooy yustadillu alal xaaliqi bil maxlooxaat. Maxlooxaat yi daal. Ci ngay jaar, da jaar, da jaar, ba ci seetantal bu mujj xiim Yàlla. Maqaama boobu nag moom, boobu la bëggoon ñun fii ni comme ay mag lañ, mën nañoo xool. Léegi ñu romb ko.
Waaw.
Su ko defee Yàlla la ñuy nawloo, ñu yéem ko ba yéemaale mbindeef yi, fekk Yàlla la ñuy yéem. Yàlla la ñuy sukkandikoo, bu ñu sukkandikoo ci même mbindeef itam ñoo xam ne ci Yàlla la ñu sukkandikoo. Yàlla la ñuy yaakaar ba bu ñu yaakaaree keneen itam ñoo xam ne Yàlla la ñu yaakaar. Yàlla la ñuy bëgg ba bu ñu bëggee leneen itam fekk Yàlla lañ bëgg. Yàlla la ñuy wéeru bu ñu wéeroo ci leneen itam fekk ci Yàlla lañ wéeru.
Waaw.
Waaw. Mu ne li yéen fëq su mooy fii nag wax ji moo ko firi. Mu ne li yunfiq zu saatin min saatihi alwaasiluuna ilayhi wa man qudira alayhi rizquhu saa'iruuna ilayhi. Atte baa ngi nii de. Yustadillu alal xaaliqi bil maxluuqaati kamaa yustadillu ala saani bil masnuu'aati. Ak sataana bayna man yastadillu bihi aw yastadillu alayhi. Mooy nii la de. Li ma ci xam rek mooy li ngeen fa ne dundale. Soo saatin borom warsagu yaatu. Min saatin ci warsagu yaatu, borom fotu góore yi. Moom la dem ci xam-xam yi ci kaw kaw. Mooy ñooñu nag boo déggee Yàlla ñu wax ko. Moo ne borom xam, borom Yàlla def fatu dëgg, dëgg, dëgg. Nañ dem ci masla yi ci kaw, kaw, kaw. Mooy waasiluuna ilayhi. Mooy ñi nga xam ne jot nañ ci moom. Jot ci Yàlla mooy boo dee bëgg moo tax. Boo dee bañ moo tax. Boo dee def moo tax. Boo dee bàyyi moo tax. Boo dee mer moo tax. Boo dee kontaan moo tax. Boo dee yaakaar moo tax. Boo dee ñàkk yaakaar moo tax. Boo dee tëdd moo tax. Boo dee jóg moo tax. Boo dee nelaw moo tax. Boo dee lekk moo tax. Boo soree moo tax. Boo bàyyee moo tax. Loolu laa maqaama boo xam ne nii képp koo xam ne kii nii ak nga ci maqaama boobu la. Bu Yàlla taxulee, bu Yàlla taxee nga def. Bu taxul doo def. Bu taxee nga bëgg, bu taxul doo bëgg. Ñooy waasiluuna ilayhi.
Waaw.
Mooy ñooñu la ñooy li ñu fekk soo saati min saati. Ah, ba man ko rek ko xam ne xatalees na. Ah, léegi moom ko wasagam. Bu xam-xam yu xóot yi ak xóot a xóot mënta ca àgg. Ah, mu yem ci foofu rek.
Waaw.
Mooy ñooñu nag. Mooy asaaydo, mooy ñuy gën ñu tàmbali départ, ilay jëm ci moom te ak guñ.
Waaw.
Tàmbali jëm ni ci moom. Ñuy saayiroo ne ñooñu la ñu wax ne ma mosu naa li ko. Kon yunfiq mimmaa ataahu Llaahu. Waaye li soo saati moom. Min saati da tasaare rek. Waaw.
Waaw.
Waaw, bii mooy daane wax ji. Ihtadaa arraahiluuna ilayhi bi anwaari tawajjuhi. Wal waasiluuna lahum anwaarul muwaajahati. Wal awwaluuna lil anwaari. Wa haa'ulaa'i al anwaaru lahum. Li annahum lillaahi laa li shay'in duunahu. Qulillaahu summa zarhum fii xawdihim yal'abuuna. Ihtadaa gindeeku na arraahiluuna ñooñu laxas. Ilayhi jëm ci Yàlla. Bi anwaari tawajjuhi ci leeru jublu ci Yàlla. Ñi laxas jëm ci Yàlla di ko wuti, di wuti ngërëmam. Di wuti njëggalam. Di wuti ngërmandeem. Di wuti mbaaxam. Barkeeb leeri jëm ci Yàlla. Mooy lay gindi rek. Ñu gindi ko rek baag ci Yàlla.
Waaw.
Wal waasiluuna ñi nga xam ne nag Yàlla baaxee nañ ba àgg nañ ci Yàlla. Ñoom xam nga lañu am moom. Rëy na de. Anwaaru muwaajahaati. Leeru jàkkaar la. Loolu lañu am de. Ji nga awaloone yi boo leen gisee. Ñoom ihtadaa fu ñu gindeekoo. Xam nga ci lan lañ gindeekoo? Bi anwaari tawajjuhi.
Moom anwaar yi ñuy jiitu di. Ñoom ñuy xamatu ci gannaaw anwaar yi.
Waaw.
Loolu la de. Anwaar tawajjuh yi. Leer yi leen ay ñoddi jëm ci Yàlla. Leer yi jiitu, ñoom ñu topp ci. Léegi doo ñoom ay toppkat lañ. Fal awwaloona lil anwaar yi, leer yi leen moom de. Leer yi leen moom de, ndax anwaaru tawajjuh yi ñuy jiitu. Leer yi ñuy gindi jëm ci Yàlla ñuy jiitu, ñoom ñu topp.
Waaw.
Fal awwaloona lil anwaar yi. Anwaar yaa ngi ci kanam rek, suñ gaa, sama gaa yi ñëw leen, sama gaa yi ñëw leen, sama gaa yi ñëw leen. Waaw, ñu topp ci rek, fekk na ba mu leen yóbbu ci Yàlla. Ñi nga waxaawulaay ñii nag, ñi nga xam ne ñooy waas loolu, ñooñu al anwaar loolu, ñoom ñoo moom leer yi. Ñoom ñoo moom leer yi, ñoom leer yi ñoo moom leer yi. Ñoom ñooy wax léegi ne ñun fii lañ nekk, dikk leen fii, ñun fii lañ nekk, ñoo leen fii. Waaw. Laa noom ngeen ndaka ñoom waas loolu yi. Lillaahi. Lillaahi de. Lillaahi de. Xurran wa xayroo xalaa min qalbihi lillaahi, mooy loolu, wa xayroo xalaa min qalbihi.
Waaw.
Wa xayroo xalaa min, lu ngeen bàyyi ko, bu ngeen bàyyi ko, bu ngeen jàngaatee buntu boobu, buntu musid boobu.
Waaw.
Da ngeen di gis lu ngeen xamuloon. Laa noom lillaahi. Lillaahi fa habbahu illaahu wastafaahu. Li hadratil qudusi wajtabaahu. Laa li shay'in duuna llaahi. Waaw. Ñu ne ko fan la? Mu ne ko xanaa déglu Alxuraan. Kul wax ne Allah Yàlla. Rek noppi, jeex na. Muy waaye ba daa ne Allah rek. Ku jël, ku def Yàlla, ku bàyyi Yàlla, ku joxe Yàlla, ku joxewul Yàlla, ku xam li Yàlla, ku xañ xam-xam Yàlla, ku gindi Yàlla, ku xañ gindi Yàlla. Allah rek. Tontu daal moom lu gudd gudd gudd. Allah.
Waaw.
Sama soxna topp nga bàyyi leen. Yàlla boole ñoom ñuy fo rek. Xaw leen ci dañoo xuuf. Yàlla buñ cooy daal lu gudd gudd gudd. Wooye ne Allah wala yow wàcc nga ci. Na dof ba defoon. Dof ba dee ba bàyyam faatoo. Ñu teg ko ci penc bi nag, nit ñi tiim ko. De wax daal li ñuy jaaxle ndax faatu gi dafa gaaw lool. Ñu yaakaar ne booba tuut feebaru sàngam bi ma amee woon moo ko yóbbu. Ñu yaakaar ne coono bi boo tuut moo ko yóbbu, ñii ne lii moo ko yóbbu. Ba mu leen seetaanee ba ñu wax pare, mu jël kàddu. Mooy ma de sama baay moom, li ko yóbbu génnewu ci Yàlla. Li ko yóbbu laa man génnewu ci Yàlla. Mooy ne Allah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Waaye fi ko nii moom du bàyyi kenn, moom borom téere bi du bàyyi kenn. Fu nit ñi di jàngale téere bi sax, danañu wax li ñu bëgg a wax yëpp. Ñi ñu ko jàngale nii, danañu wax li ñu bëgg a wax, danañu wax ci kanam ne ki de wax li muy wax mu di ko dund, bokkut ak ki de wax li mu wax dundut ko.
Waaw.
Du bàyyi kenn, ñun ñi sax ñoo yow suñu wàll. Ki de wax nii, li mu wax mu di ko dund, bokkut ak ki de wax